Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Waaye nag baaxoo taxawal plateau bu am solo ci bisu màggal gi, plateau boo xam te ne bii mboolem média yi dañ ciy daje, waaye ak tànn leen ci borom xam-xam ngir ñu jàngataat ak fàttalikuwaat jëmm ji ñu fàttaliku di sëñ Mbàkke Madina. Kon noonu lañ ci ndokkeel bu baax a baax a baax. Mu mel nii plateau bi ni ñu ko gisee nii rek, ma sama wetu ndijoor sëñ Ahmadou Ndiaye nga daan nekk fii, waaye sëñ Mbàkke Fall Ngéeg ak sëñ Cheikh Diop Taïf. Bu ko defee kon ñooñu ñooy seeq waxtaan wi. Xam naa kon bu ko defee sëriñ Ahmadou la ñuy njëkk a jox kàddu gi. Bu ko defee moom it liñ naan fàttaliku waaju baax, ku ko def du ñàkk moos nga taarixal ko, ndax gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ni bu ngeen di tànn di leen tànn fu baax, ndax sidit day royaat, te it ki gën ci yéen mooy ki gën fu ñu ko tànnee. Kon du ñàkk moos mu leeral ñu sëñ Mbàkke Madina ak aw askanam. Waaye xam ngeen ni bis bi saa bu ñu ci ñëwee, ginnaaw njàngum alxuraan meeg njàngum xasida mi, dana am solo lool jël ci ay bind ci borom bis bi. Ñun lan yan bind lañ ci war a jëlee ngir ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ war koo roy, waaye war cee jël ay yóbbal. Bu ko defee kon moom dana ñëw ci ñaari fànn ñooñu. Bu ko defee mbokk it, xam ngeen ni kuñ tagg yi nag ci jikko lañ la taggee. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam ngeen ni suñu borom mi ngi koy tagg ci alxuraan, wa innaka la ala xuluqin azim la ko wax. Kon tëggu ko ci lenn, waaye jikkoom ju rafet ci la ko taggee. Kon Sëñ Mbàkke Madina mi it ñëpp xam ne lu mu mel ak lu mu am jikko ju rafet moo ko ko may. Kon incha allah sëñ Mbàkke Fall mii moom it danañu ñëw ci lenn ci jikko sëñ Mbàkke Madina, ngir boo ko defee ñun ñi koy déglu it buñ mënta jël jikko yëpp it du ñàkk ñu am yu ñu ca mën a jël ngir man koo royee, ngir buñ ko dobutit ñu mën a raw suñu maas. Bu ñu jógee incha allah jox sëñ Cheikh Diop Taïf moo defal ñu ab synthèse ci waxtaan yi lu ñu ci déggee ak lan lañ ci war a mën a jariñoo. Kon xam naa noonu lañ koy war a tërale. Kon dama def loolu jox sëñ Ahmadou. Xam naa nuyoo bi nag incha allah day ànd ak ñaari anam yooyu, muy lenn ci cosaanam ak askanam, waaye nag bis bi ku koy fàttaliku yan bind nga ci war a mën a jëlee ngir yow nga mën koo roy, ngir nga mën caa jariñu. Kon Cheikh Ahmadou Ndiaye, bisimilah.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Noo ngi jiital ci ziyaar bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Di ziyaar bu baax jawriñam ji ko nekkal Darul Xuddoos di sëriñ Ahmadul Muxtaar. Di ziyaar jawriñi kër gi di sëriñ Cheikh Mbacke Madina. Di ñaan suñu borom wan nu kiimaanu gudd fan ci seen jëmm, may leen kàttan ak wér ba li leen mag ñi bàyyee ñu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suut, Yàlla nañ ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ña doon mébét, barakat Cheikhul Khadim. Tey ñu teew fii ci Darul Xuddus ci kër Sëriñ Mbàkke Madina, muy bis boo xamante ne ni bokk yi dañ ko ci fàttaliku ci ay ñaan, fàttaliku itam dundam gu barkeel ga, fàttaliku itam taxawaay bu mat ba sëkk. Nga xam ne dana wóor népp ñi jaamu Yàlla la bu nangu ak njaam, ab jullit la bu rafetal ak njullitam, taalibeeb Sëñ Tuubaa la bu ko gëm te doyloo ko, nit ku yéene ñëpp jàmm la woon. Loolu xam ne ñëpp xam ne it abid la, rabbani la, jëmmam rek day yar, day tarbiya ndax aw melokaan. Kooku nag bu ñu nekkee ci bisam, jamono dana laaj ñu fàttaliku ci moom ay bind yoo xamante ne ni danañ ko nafaraat ngir man koo jàngee li des ci sunu dund, ndax Yàlla nu xam fu ñu teg suñu tànk. Dañ gis ni itam ni fii jamono toll laaj na bu baax a baax sunu mag ñooñi ñu waxtaane leen, ndax waxtaane leen dana tax mag ñi fàttalikoo ci, dana tax gone yi jànge ci. Te fii jamono toll nag la ko soxla, ndax riir mi bari na, gone yeeg jigéen ñi daw nañ songu yoon wi, waaye taxul nag ñu xam fu ñuy teg seen tànk. Loolu nag fàttali mag ñi nga xamante ni biñ ñu wanee gannaaw yàggul, ndax am na ñu dund ak ñoom ñoo xam ne ñu ngi fi te seenug dund wuutewul ak Ki sosoon yoon wi ni mu bëggoon ko ni dunde. Loolu mooy tax ñu leen di waxtaane, waaye du caage ne nit ñi dañ leen a fàtte wala dañ leen a joxul wàccuwaay bañ leen waroon a jox. Ankay jox nañ leen wàccuwaay, waaye dañoo bëgg ñu copier ci ñoom ngir jàng sunub dund, jànge ci ñoom it ay jikko, ndax ci makaarimul axlaaq ca sommet ba fa lañ tàmbalee, te jamono laaj na ko fi mu toll nii jikko yi yàqu na. Koo déyanteel mu senn, koo dénk mu lekk, xas ko la gën, yàq derub gor, yooyu daanaka moo fees penc mi. Wax loo narut ak wax loo dul def, loolu lu baree bari la. Nu gis ni itam ni su fekkee léegi jigéen am na sañ-sañu fu ko neex lay sëy, góor am na sañ-sañu fu ko neex lay jële ji soxna, wax dëgg Yàlla jikko yi ñu mag ñi bàyyiloon moom mënatuñ koo conserver, yàqu lay def. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci fàttali seen askan yu tedd ya, ndax jikko yi nga xamante ni moo ca nekkoon ba mag ña doon ko dabu, jikko yooyee ñu mën koo conserver. Ndax buñ fàttali ko nag ni sëñ Maam Mor Jaara nee woon na billaahi sun daara ji gis naa ci ab raax boo xam ne sun jiw wi moo ko nar a raax, bu ëllëgee nooy xala jur buuse, karaama jeex, teraa nga jóg ci suuf si. Loolu lu am solo la, lu mat a bàyyi xel. Te su fekkente ni itam nag dañoo bàyyi noonu rek mu jàll, su yàggee tuuti nun ñi nga xam ne nun la Yàlla nattoo nu war a toppee, nun nooy am problème. Problème bi ñu am mooy ku la wërta yilif dana la yilif, te àdduna nag li ci gën a naqari mooy ku la wërta yilif yilif la. Te loolu buñ bàyyee tuuti rek dana am, ndax ginnaaw fu la neex ngay jëlee, lu la neex ngay jël, la nga cay amee itam nag teraanga ja nekk ca kanam te ak donnante di ko joxe mënatoo leen koo xañ, te fekk jikko ya du fa ne. Moo tax mag ñi doon xam bu baax a baax fi ñu doon jëlee, ndax yarub doom mi ngi tàmbalee ca ba ngay wut soxna. Waaye bu fekkente ne nii nag dangaa xaar ba am doom door ko ba nga tàmbalee yar, mel na ni tëna la, ndax tànnaloo ko waajur wu jigéen, wala moom tànnalul woon doomam waajur wu góor. Te kenn mënta niru bokk jàmbur nag, koo gis ay bokkam la niru. Loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Loolu moo taxoon mag ñi doon wax ni ku la càmmiñam neexut bul jëlub jigéenam, ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la képp ngay jur. Moo tax mag ñi doon bàyyi xel, te loolu lépp sunna la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne iyaakum wal aruq fa innal aruqa dasas, da ngeen bàyyi xel sa diit ndax day royaat. Moo tax sëñ Mbàkke Madina diggante Kokki ak Ndaam fa la bàyyi ko. Yooyu nag dañuy ñaari askan yoo xamante ni ni tagguñu leen ngir aw sant, waaye jikko lañ leen di tagge ak diine. Amoon nañ diine te seen jikko rafetoon na. Dana doy sëkk nag témoignage bi Sëñ Tuubaa def, moom képp doy na. Te moo wax ni Matar Ndumbe mooy sangu ku mu jamonoonteel ci suufus Kajoor bi mu fi nekk. Loola doy na sëkk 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 ci ñu xam ni kii boroom sëdiit baax la. Moom nag mu am jom, am ngor, ba mag ñoo ñee ñuy tudd yóbbuluñ ko dara. Loolu itam dana mat a bàyyi xel bu baax a baax. Bokk yi, yoon wi sëñ Moussa neewoon na yoon wi yoonu itte la, du yoonu ay at, at yu bari mayewu ci dara, yitte rek moo ci maye dara. Ñu fàttaliku ni mag ñii ñuy waxtaane di leen tudde ay mag, xëy na seen at yokkee, waaye li tax ñu di leen waxtaane bañ koy am booba noo leen ëppi at. Kon histoire bàyyi loon na leen paas, seeni empreinte marqué na ci taarix te dootu ci jóg, te seen jom rek leen ko may. Jom nag ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw, ngor ba ngor jeex mooy bañ a ñaaw. Waaye jom nag boo bëggee mu am njariñ da nga koy jaay Yàlla, boo ko jaayee Yàlla dana am njëg. Waaye leneen loo cay wane jom nag te du Yàlla, pertement rek nga cay jëlee, ndax du am njariñ. Matar Ndumbe moom yi ñuy wax ni mooy sangub Kajoor, ca bam fay ne moo jur Madu Faa Xujja, Madu Faa Xujja moo jur Njaga Isa.
Njaga Isa moom yi nag moo jur soxna Faati Isa. Soxna Faati Isa mooy waajuru maam Cerno Birahim Daarul Muxti. Faati Isa moo jur Aminta Mbàkke. Faati Isa moo jur Fatimatu Bint. Aminta Mbàkke bi matee dem kër sëñ Daam Abdourahman Lo lañ ko jox, mu am ca doom ñu naan Faati Lo. Sëñ Tuubaa santaane ni nañ ko jox Amar Fall Mbàkke. Amar Fall Mbàkke sëñ Mbàkke Kajoor bi bokk ak sëñ Mor Anta Sali benn baay moo ko jur. Mu am ci sëñ Cheikh Fati ak sëñ Abdou Khoudous. Mu teg ca kaneen muy Aminta Lo. Sëñ Tuubaa santaane ni nañ ko jox Cheikh Mouhamadou Moustapha, mu taawloo ci soxna Mariam ak sëñ Mbàkke Madina. Mu teg ca kaneen tudd Assuloo. Sëñ Tuubaa santaane ni nañ ko jox sëñ Fallu, mu taawloo ci soxna Mbenn Fallu mi taawub sëñ Fallu. Mu teg ca Mariama, sëñ ñu joxoon ko sëñ Basiiru, mu am ci soxna Daba ak soxna Asu. Soxna Asu sëñ Abdou Aziz Baara lañ ko jox, mu am ci sëñ Moustapha Mbàkke Abdoul Aziz. Ñu teg ci soxna Xariloo, mooy waajuru sëñ Abdou Xari, moom itam ci doomi ndey sëñ Mbàkke Madina, mooy waajuru sëñ Alaaji Mbàkke Abdou Xari ak sëñ Cheikh Gayño ak sëñ Mbàkke Abdou Rahman, ñooñu sëñ Abdou Xari leen jur. Ak soxna Dabaloo, moom moo jur soxna Ngaye. Soxna Ngaye itam mooy waajuru sëriñ Cheikh Mbàkke Ngaye mi nga xamante ni mooy jëwriñi sëriñ Cheikh. Waaye Njaga Isa moom yi ñu doon wax ni moo jur maam Thierno ak Aminta Mbàkke, Fatimatu Bintu ma ca des sëñ Mandumbe lañ ko jox, mu am ci sëñ Modou Xabbaan. Bu fekkonte ni ñooñu rek ñoo di bokkam dana doy sëkk ci xamle kii ñuy wax kan la. Waaye Njaga Isa moomee nag moo jur xari maam Jóob, mu jur Aminta Loo xari maam, muy waajur sëñ Moussa ak sëñ Baara. Naka noonu itam Njaga Isa moo jur Mareema, mu jur sëñ Maxtaar Mareema Sill, mu jur sëñ Madiba Sill. Naka noonu itam Ndaak Masamba Gàddu, Ndaak ak Masamba Gàddu moo jur sëñ Mor Jàndam ak xari Masamba. Sëñ Mor Jàndam moo jur soxna Loo Jóob mi jur sëñ Mbàkke soxna Loo ak Cheikh Abdoul Fatah. Xari Masamba moo jur sëñ Ahmadul Muxtaar, moo jur soxna Sooda mi jur sëñ Ahmadul Muxtaar mii di xalifab Cheikh Mouhamadul Moustapha. Soxna Sooda it mooy waajuru sëñ Cheikh Mbàkke mais ca Daaru Rahman doon xalifab sëñ Abdoulahi borom dër. Ñu gis ni itam ni ci Penda Buya Njaga Isaa ko jur, moo jur Binta Jaxate ak Marema ak Ibra Penda Buya. Binta Jaxate moo jur soxna Mbàkke, soxna Mbàkke moo jur sëñ Adi Touré ca Fass, Fass Touré. Ibra Penda Buya am doom tudde ko waajuram woowu muy Penda Buya Ba, sëñ Tuubaa jëli ko, am ci soxna Faati Penda, ñu jox ko sëñ Omar Mbàkke Gelongal, mu am ci sëñ Moodu Gelongal. Njaga Isa ba tey moom moo jur Sàmba Aminta. Sàmba Aminta jur Penda Buya. Penda Buya ñu jox ko sëñ Mbàkke Kajoor, mu am ci sëñ Amar Fall Mbàkke ak sëñ Omar Mbàkke Gelongal, muy waajur sëñ Cerno Gelongal bi fi bàyyi ko bu yàggu. Nga gis ni kon askan wu yaatu la. Waaye Njaga Isa moom itam moo jur Madu Maam Soxna Fall. Madu Maam Soxna Fall moo jur soxna Faati Madu Maam. Soxna Faati Madu Maam mooy waajuru sëñ Basiiru, di waajuru sëñ Muhammadul Muntaxa mii nekk tey ci bopp yoon wi. Ba tey Njaga Isa moo jur Mayib Balla. Mayib Balla moo jur Awa Balla Kumba Ñuul, mu jur sëñ Moodu Awa Balla ak Cheikh Awa Balla ak soxna Faati Mbàkke ak sëñ Dëkk Ñang. Soxna Faati Mbàkke ñu jox ko sëñ Amsatu Jaxate, mu am ci soxna Seynabu Jaxate, ñu jox ko sëñ Sohaybu, mu am ci sëñ Cheikh Mbàkke Sohaybu muy sëñ Cheikh Say. Kon da nga gis ni bokk gu yaatoo yaatu la te rafet nu ko mag ñi ràbbe. Ñu gis ni nag ni Aminta Yàlla mi nga xamante ni moo jur xarimaam ak Mareema ak Pend Boy ak Nda, mook Amadou Yàlla ñoo bokk ndey ak baay. Saa xewar Fatma leen jur. Ñooñ nag mënoo waxtaane ngor ci Sénégal te tuddoo leen. Ñu mat a bàyyi xel la. Amadou moomee moo jur Seynabu, Seynabu jur Alburi Njaay ca Jolof. Ba tey Amadou moo jur Roqaya ak Waccit.
Aminata, Wacciit, Roqaya ak Yàlla ak Aminata. Yàlla moo jur soxna Xari Jeng, mu jur soxna Fatima du maam, mu jur sëñ Basiiru. Roqaya moo jur Wacciit, mu jur Fatma, mu jur sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma. Aminta moo jur Daam Aminta, Daam Aminta moo jur Roqaya Touré, Roqaya Touré jur Aminta Mbàkke mi jur waa sëñ Cheikh Mbàkke Madina bi. Kon ak bokk la goo xamante ne ni ko mag ñi ràbbe rafet na, te ci ngor lañ ko ràbb ak diine. Foofii la sëñ Mbàkke Madina bàyyi ko. Waa kër soxna Aminta Mbàkke yooyu sëñ Daam Abdourahman Lo moo leen jur. Kon du caagin ni sëñ Daam rekk ko boole ci ndaam, waaye dugg na fi ay yoon ci biir askan woow yi, taq na ci rëpp. Ginnaaw boo xamante ni nag tànnal nañ ko bokk yu baax, loolu ñun liñ ci mën a jàngee ci tànn bu rafet woow yi ma doon expliquer mooy ñu nit ñu xam yan barab la ñuy dugg ngir waajale ko sunu njaboot. Mag ñi nag barab yi ñu daan dugg weesuwut kër ndey, kër baay, xame ju yàgg ja nga xam ne doo leen laaj te duñu laaj. Ñeenteel moom seen yoon musu caa nekk. Seen kër ndey lañ daan dem wala seen kër baay, foofa foo ci amee doom yow la. Xame ju yàgg ja nag nga xamante ne nii doo leen laajte duñ la laajte, mooy da ngeen a bokkut deret waaye ëppoo leen ngor, ëppoo leen diine. Loola loo ci am sab nawle. Boobi ñu leen bere nga xam ne seen jikko mat na, waaye booba seeni at bariwut de, ci 20 at dong la ñuy toll, 20 at képp. Xool ko fii jamono toll tey, fii jamono toll, ñoom ci 20 at lañ leen beral, sancal leen di dëkk, jox leen ay responsabilité, boole leen mbooloo ak i gone yoo xamante ne ñoo leen war a jubbanti, ak ay nawle yoo xamante ni waruñoo lekk wacc leen, waruñoo dem bàyyi leen. Yooyu yu mat a bàyyi xel la lool. Damay wax ne fi mu toll nii bu ñu waxoon ci rajo jumaa ji ne ñëpp génn seen kër baay bu fa kenn duggaat, bari na ñoo xam bu ñu leen fatul ñu fanaan bitti. Seen kër baay lañ ne di buux buux la leen. Ñoom ci ay 20 at lañ leen génne, ber leen ñu taxaw, nangoo dékku ab coono. Loolu lu am solo la loo xam ne mat naa bàyyi xel. Nga xam ne kon ki leen doon yar yàqu leen, yar na leen. Bi nga xamante ni nii nag loolu am na, mooy da leen a yabal ci mag ñi ñu dem seeti leen ngir dénk leen. Lam leen di wax moom mi seen waajur rek loolu du ca doy. Leen yabal sëñ Daam Abdourahman Lo. Sëñ Mbàkke Madina ba mu demee sëñ Daam, sëñ Daam dañu ko sëriñ maam yi la séq, su fekkee am na bi yaafuus, am nam saarit moo xam dañ ko war a mbelli man la. Te sëñ Daam koo xam-xam ne du mbelli. Waaw, loola daf ko doon wax rek ni ko loo baax doyul, noo mën a mel rek des na. Te lool la leen wax. Nga xam ne loola dafa jeexital bu baax a baax ci dunduk sëñ Mbàkke Madina. Ci atam yu néew yooyu dem na Daarul Muxti, fekk nijaay maam Cerno nelaw, sëñ Maxtaar Jóob. Ñu wax ko maam Cerno mu ni na ko sëriñ taxaw. Ba mu ko taxaw pare daa indi jur coow lu bari, ndax dañ nit ku toll ni sëñ Matar ak li mu doon ci maam Cerno nelaw, maam Cerno taxawulu ko boppam, xanaa yebal fi tuut tànk bii mu di ko taxaw. Ba coow la ak sëñ maam Cerno, maam Cerno dañ leen ah taxawu am néew day tinu la tinu, te sëriñ yàlla rus na ko, kum tinu suñu borom rus. Te loolu ci at yu néew la ko am. Yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Yooyu mooy jikko yi nga xamante ne ni ci foofu yi lañ ko amee. Sëñ Moussa nag xamal ni leen léegi nag njàngum xam-xam mi ci téere yi jeex na, man mii laa bëgg ngeen ñëw jàng ma. Ñu ànd ak moom ci terrain bi di dem ak a ñëw, mu leen di defloo di leen bàyyiloo ba jikko yi ñu am muy woyof ak mën a muñ ak yaatu ak tab Ak lewet ak ngor ak dégg ndigal, yooyu moom kuñ ci kursal daañ la raw, ndax daal laddi ci seen jikko. Biñ demee ci sëñ Omar Gelongal, sëñ Omar daf leen wax ni leen seen baay day jaanam wàcc na, ndax tànn na leen fañ leen war a tànne seen néegi ne kenn mënu leen a jam ci ab judd. Li ko war ci taxawu leen ci jàngi lépp def na ko ba ngeen bind kaamil, jàng xam-xam. Ni leen li ci des nag ci yéen la, mooy na ngeen defar seen jikko ba ku leen miin deetu leen mën a baax, defar sa jëmm ba ku la gis xeemee ma ànd ak yow, defar sa dëkkuwaay ba ku fa ñëw naw la. Loolu yaakaar naa nun ñëpp mën nañ koo def aw bind woo xam ne mën nañ koo gànnaayoo, muy defar sa jëmm ba ku la gis xeemeem la, defar sa jikko ba ku jaxasoog yow deetu la mën a bàyyi, defar sa dëkkuwaay ba ku fa ñëw dana la naw, dana xam ne yow mii am na foo jëm. Te loolu rek lañ doon dund. Bari na ñoo xam nag habillé nañ seen jikko, seen jëmm moom ba boo leen gisee moom da nga leen xeemeem, waaye boo duggee ci ñoom booy génn doo for say dal. Waaw, bari na ñoo xamante ni moom jikko moom zéro, defar nañ seen jëmm nag, defar seen dëkkuwaay, waaye fiiru kàpp moom ñoo ko raw. Boo ca duggee moo tax picc daa dof ba mu gisee ndox ak pepp ci benn barab, waroon naa xam ne dund bi yombewul noonu. Mag ñi ba ñu laaj golo lu ko lu la tax a jeex, dañu ko ah nu may def, ginnaaw Yàlla moom nee na yi baax yëpp du ko boole, man sump lay dunde te Kajoor la am, ci beeñ lay xalangu te poto la am, ci dex lay sangu te dex gaa nga yàggin, faaw ma jeex ndax day baagante, bu ma cee sump fële dem fële ca beeñ ba gaawangu wuti fu mu naane ji, ndax ne Yàlla moom da waaye daal noo ngi wàcc foofu sunu kàddu ba kàddu gi dellusiwaat.
Di sof sunu nuyoo ci nuyoo gaa yu baax yi jiitu woon, Serigne Cheikh Fall Taïf, Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane, waaye di ziare bu baax Serigne Cheikh Diop Taïf mi itam ak ñi ñu seqal jotaay bi yépp. Di am mbégte lool, di sant itam bu baax Serigne Ahmadou ci fi mu dikk ak nun ci dunduk Serigne Mbacké Madina, tàmbale ko ci aw askanam, ganeem jamono, am njàngam, ay jikkoom, lenn ci ay jikkoom ba fi ko Cheikh Moustapha jaarale ak ba mu agsi fi. Di ko jaajëfal bu baax a baax, waaye di sant Serigne Cheikh Fall ci ni muy toftalee kàddu ak tafaasil yi mu ci def, waaye itam di jaajëfal Serigne Cheikh Diop Taïf bi nga xam ne tam incha allahu taala dina ñëw. Kon mbokk yi, day mel ni Serigne Ahmadou sax lenn ci jikko yi àndaale na ko ci biir waxtaanam, ndax waxtaanu Serigne Mbacké Madina moo demee noonu. Waaye nag ñu tënkoon lenn itam ci ay jikko yoo xam ne yu ràññeeku la, ni ko Serigne Cheikh waxee rek, lenn la ñuy mën a wax ndax Serigne Mbacké Madina jikkoom yépp mëneesu koo andi. Xam ngeen ni jikko nag la ca suñ borom subhaanahu wa taala waxoon sallallahu alayhi wa sallam doy na sëkk, wa innaka la ala xuluqin azim. Ba mu koy tagg, taggu ko ci askan, taggu ko ci deret, waaye da koo tagg ci jikko ju rafet. Moom sallallahu alayhi wa sallam it liñ ko taggee xam na ko, ndax dem na ba wax ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dañu maa yabal si ngir ma mottali tedd ngay jikko. Kon jikko lu am solo la. Sëriñ Mbacké Madina Ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha bokk na ci lenn ci ay jikkoom yu rafet, nga xam ne ku rafetoon jikko la, nekkoon na ku bari xam-xam. Moom Sëriñ Mbacké Madina ku bëgg borom xam-xam yi, ku daan soññ ak njabootam ci sàkku xam-xam. Te loolu Sëriñ Ahmadou yaatal na ci fi mu jaar ci xam-xam ak ñi ko jàngal, nga xam ni ñi raw ci réew mi ñoo jàngal Sëriñ Mbacké Madina. Waaye ba mu noppee itam daa doon ab jàngalekat. Sëriñ Mbacké Madina dafa bàyyi woon xel la sëriñ bi waxoon ni wala takun fi kulli yawmin taarika taaluma summa bi amal naasika fal ilmu yuhyil qalba man taallama yunawirul qalba kama yajlul ama. Loolu la déggoon ni sëñ bi digle ne bul bàyyi benn bis di ñàkk sàkku xam-xam, ndax xam-xam dana dundal xolob ki koy sàkku te dana leeral ab xolom. Sëriñ Mbacké Madina nekkoon na ku jub, dara yitteelu ko lu dul ak jub. Xam ngeen ni Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul maam ju tedd ja wax na ni tallaahi laysa yanfau sahsul xadaa inda hululi ramsi gayrul huda.
Sëriñ bi nee na giñ ñaa ci Yàlla ni nit ki buñ ko wàccee ci ak jaat di ko dugal ci bàmmeel, dara du ko fa jariñul ak jub. Kon Sëriñ Mbàkke Madina ku juboon la woon. Toxale nañ fa wér ni Cheikh Mouhamadou Moustapha daana faral di wax ni sëriñ bi mooy sama wayjur, muy sëriñ bu mag bi. Dégg naa ngërëmam ay yoon yoon, waaye jubama doy. Moo tax mu nekkoon ku jub lool moom Sëriñ Mbàkke Madina. Sëriñ Mbàkke Madina nekkoon na jàmbaar joo xam ni xàmmeewul ci jëflanteem ku sori ak ku jege. Ku jege li muy jëflanteeg yow ci jëflante bu rafet, ku sori itam boo ñëwee noonu lay jëflanteeg yow jëflante bu rafet. Sëriñ Mbàkke Madina nekkoon na ku tabe lool, daana jox alalam nit ñi ci lu amul xejj ak seen. Sëriñ Mbàkke Madina daana dimbali way ñàkk yi. Sëriñ Mbàkke Madina daana dimbali way ñàkk yi ak borom bor yi ak jirim yi. Musta xebal kenn soxlaam, ndax day jàpp ni képp koo xamante ni ñëw na ngir yaakaar ko, yaakaar jooju moom Sëriñ Mbàkke Madina moo ko war a faj, yaakaar jooju du tase ci moom. Kon ku déggoon waxi maam ja Cheikhul Khadim, Sëriñ Mbàkke Madina nekkoon na ku dëddu àdduna, jublu suñu boroom, nekkoon na ku daan jaamu Yàlla ak liggéey, rawatina fàggu lu lew, ku daan soññee ci dunde saw ñaq ak fegal sa bopp ab laaj. Sëriñ Mbàkke Madina nekkoon na ku doylu, mus la def lu koy gàcceel, as gor la woon su doylu ci li ko Yàlla jox, mus la jaay ngorom di ko jënde poñatum àdduna mu xeebu mii. Moom daal ci yoon wu sell ci la tabax ak dundam. Moom Sëriñ Mbàkke Madina nekkoon na ku am fulla, ku am fayda, ku am fit, ku am xel, ku am barke, ku am ijaaba. Nekkoon na ku maandu, ku sell, koo xam ni mus sa nekk ci lu amul njariñ, ndax min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Dañuy faral di wax ni dañ ko daa wax ni boo xëyee da nga jàng ñaari kaamil ngir xëy na jàpp ni bis bi loolu la ci war a jàng. Waaye mu tontu leen ne leen su ma nekku di julli, nekkuma di fayum nuyoo rek, maa ngi ci alxuraan. Kon kooku kenn mënta limité, kenn mënta wax ni lim sàngam lay jàng ci alxuraan. Loolu mooy wane ni kon musta nekk ci lu amul njariñ. Sëriñ Mbàkke Madina nekkoon na ku bëgg Cheikhul Xadim te mus koo yamale ak dara, ku sax ci daa liggéeyal sëriñ bi. Te Sëriñ Ahmadou wax na ko léegi, bi muy liggéeyal Cheikh Mouhamadul Moustapha ci tool yi, bu dajalee mbay ma yépp ndaw la koy jël si, bu ñu dajawaatee moo naan ko tool ba nangam la tolloon, nangam nga ci am. Waaye moom da koy def rek hadiya Cheikh Mouhamadul Moustapha, noppi na ci. Sëriñ Mbàkke Madina nekkoon na ku bëggoon njabootu Cheikhul Khadim gi, la ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, soxna Fatija ba ci soxna Maymuna Mbakke ba ci sëti Sëriñ Touba yi. Bëggoon na leen lool, fonkoon leen lool. Toxale naa fa wér ni kenn ci njabootu sëriñ bi ñëw na ganese ko, di doomi sëriñ bi, di jigéen. Bi mu indee ndab li ñuy xewlu ci warum ak teggin, raxasu na, waaye dafa jël loxo bi rek teg ci kaw ndab li, waaye tibbul sexul ngir war ma jum ko jox, mënu koo gànt ngir ganam la, waaye ñoom ñaar ñoo bokk ndab li, nga mi ñu jàpp ni mi ngi lekk waaye jëfandikuwul, day marmara rek ba soxna si bàyyi mu doog a barkeelu. Loolu ngir warmaal sëriñ bi ak njabootam. Sëriñ Mbàkke Madina bokk na ci gaa yu baax yi nga xam ni saa yu àdduna jógee akub taaram jublu leen, ñu dëdd ko jëm ci topp seen borom, ñu fàtte àdduna ak lépp lu ko làmm. Bokk na ci ñi nga xam dañuy taxaw guddi ñuy wettili ko tudd Yàlla ak aaye alxuraan yi. Moo tax sëriñ bi ne bi xadril kaddi taksibul maali wa man talabal ula sahara layaali taruumul majda suma tanaamu layla laxad admaata nafsuka fil muhaali. Kemtulaay sa coona ci ngay fàggule sa bopp ak kawe ak wu yëkkatiku, waaye di nelaw guddi yi tey sàkku tedd ngay ëllëg, bëggloo nga sa bopp lu la jomm.
Moo tax Sëriñ Mbakke Madina nekkoon koo xam ni ku daa dundal guddi yi la ci jaamu Yàlla, waaye ku tegoon ay coono la. Bokk na ci gaa yu baax yi nga xam ni bu guddi masaa jot ba lëndëm këriis, dañuy jug ci bu gaaw di dundal lëndëm yi, jaay lépp lu ay caaxaan, jënde ko déeyaaleeg seen borom subhaanahu wa taala, wàcc seeni lal guddi, fàtte àdduna, fàtte lépp luy caaxaan, jublu seen borom subhaanahu wa taala. Moom Sëriñ Mbàkke Madina nekkoon na ku fonk sharia, nekkoon na ku fonk julli. Fala takun muwaqira salaati an waqtiha bi gayri usrin yaati. Fu julli masaa jot rek Sëriñ Mbàkke Madina def na ko ci waxtu wa. Nekkoon na ku fonk sunna, ku bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Sëriñ Mbàkke Madina nekkoon na ku mën a teral doomu aadama, ku mën a dimbali doomu aadama. Wax nañ ni mas naa nekk fii ci këram gi ci Touba, kër gi bari jalaw jalaw lool, am ku raaxaloo ci mbooloo mi ci coow li, ñëw ba ci moom diis ko yitteem. Sëriñ Mbàkke Madina faj aajo ji. Ca suba ga kooko fekk ko Madina, ñëw nuyoowaat ak moom, dox ci naaju tàng, daat koy déeyaat aajo ji. Sëriñ Mbàkke Madina ko loolu daa jar ngay dox ci naaju tàng yi, daat koy dalal ci barab ñu toppatoo ko. Ca ngoon nga mu woo ko, yeewi ko, boole ko oto bu ko indi Touba. Ba mu demee mu ni moom mii day démb yeewi woon naa ko ci Touba, daa jàpp ni jalo jalo taxul ma xàmmee ko, waaye xàmmee woon naa ko démb, fajoon naa aajoom, waaye nag ginnaaw ñëwaat na ma fayaat aajoom. Kon kooku teral doomu aadama rek moo doon ab liggéeyam. Nekkoon na ku am kësfu, ndax am kësfu gi suñ borom defaloon na ko. Nee na diir bi mu nekkee gànnaar di jàng mook Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, Seexul Xadiim feeñu na leen fa ay yoon yoon. Moom Serigne Mbacké Madina mu summi mbubbam lalal Serigne Touba, Serigne Touba julli. Nee na ay yoon yoon Serigne Touba feeñu na ko ca gànnaar, mu summi mbubbam lal Serigne Touba julli ca, te booba Serigne bi dellu na ci boromam lu yàgg-yàgg. Nekkoon na ku bari baatin. Moo tax jàkkee Daaru Xudus ji bi mu koy yeesalaat ci yar ba ak teggin ya, mu sakku ci Serigne Abdou Lahad mu xiblaal ko ak génneel ko jàkka ji. Serigne Abdou Lahad dafa ne ko Serigne, boo demee neel Serigne xam na fa barab ba ne xam na ko, na jiitu ñu topp ci gannaawam. Waaye nangu ci woon def dara ngir worma, waaye baatin ba nag ba mu xamee ni ndigal la moo doxal boppam ba ni bisimilah gas leen fii. Fam gas la woon bañ génnee fa lañ fekk xer ya fa sëriñ bi suul la woon, nga xam ne mooy xamtu yo fa sëriñ bi defoon ca ama jëy sasin. Sëriñ Mbàkke Madina nekkoon na ku mën a xetalee lool, ndax bokkoon na ci képp ku fi mësaa jóge xel yépp dem ci moom. Sëriñ Ahmadou wax na ko léegi, Cheikh Ibra Faati borom Daarul Muxti sàkk woon na mu taxawal ko nijaayam ba coow la bare, mu ni Sëriñ Mbàkke Madina kat ku mu tinu Yàlla tin ko. Nit daana jaaxle lool ci bu fi bàyyi ko nga ñëw diis ko ko mu ñaan suñu borom jéggal ko, ndax daana wax ni bu may taxawu nit su ma kàbbaree bala ñoo jéggal ki fi jóge jéggal ñi ànd ci sàppe si doo ko jéggal ki dem. Kon nekkoon na ko mën a xetalee, nekkoon na ko mën a defar ay diggante. Sëriñ Mbàkke Madina mus sa ñaawal dara, ku fonkoon njaboot, ku sàmmoon ndonal waajuram Cheikh Mouhamadou Moustapha, ku sàmmoon ndonal Cheikh Mouhamadou Moustapha, ndax màggal gu njëkk gii fonkoon na ko lool. Ba ci coow lu bare ba am ñu ñëw ci moom wax ko ko, mu dem ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, ba Serigne Cheikh sax jàpp ni lii kat lu ñu war a jàngataala, dañu ko déedéet, màggal gii kat luy sax lay doon, luy wéy lay doon. Loolu la Sëriñ Mbacké man wax Serigne Cheikh, ndax dane ko ki ko sosoon def ko fi kat bu fekkee dañoo xëy xëy bàyyi ko, day mel ni kon bi mu koy sos da koo sosuloon ci dëgg, wala daa nekkoon ay biddaa. Kon wax nañu Serigne Cheikh dafa bokk ci ñi ko gën a encouragé waat ci institut Muharram mooy Serigne Mbacké Madina. Ba mu ci jógee amaan na motivation boo xam ni nee na dafa fetliwaat ak laxasaayam ci wane ni fullaam ak faydaam. Moom Serigne Mbacké Madina ko fonkoon shariatu mutahara la te daa ko aar, waaye daana bijj xaqiqatul munawwara te daa ko xamle. Moom day ko amoon istixaama la, mus la woyefal diine mukk wala sunna, ku fonk julli mus koo sàggane ci waxtoom. Moom Serigne Mbacké Madina daana jël alalam di ko dundale ci yoonu Yàlla, ndax sunu borom dafa wax ni wa anfiqu mimma ja'alakum mustaxlifiina wa ma tunfiqu min xayrin yuwaffa ilaykum wa antum la tuslamoon. Lépp la li ngeen dépensé ci yoonu Yàlla, suñ borom dana leen ko wërsëgalewaat. Serigne Mbacké Madina lépp lu mu daan def wala mu koy wax daana ko sellal, waaye itam mus la neel benn waxtu, saa su ne ma ngay kër kër yi ci lu baax, du bàyyi kenn itam ci loxoy neen. Képp ku ne ci wetam rek dana la soññ ci jaamu Yàlla, soññ la ci jàng alxuraan, soññ la itam ci def lu baax. Saa bu jógee ci farata yi rek mi ngi ci naafile yi, nekkoon ku sell te.
Sellal. Kon Sëriñ Mbàkke Madina tam nekkoon na koo xam ni noo yi nga xam ne daana ko nooyu, daana ci bàyyi xel sunu borom subhaanahu wa taala, ndax sëriñ bi dafa wax ni li anna kulli nafasin min rajul jawharatun nafisatun lam tanjali wa amil al awqaata bin nawaafili ba'da al faraidi bila taqaafuli wa haris ala al ixlaasi wal ixfaai an il wara tamduhu ladal jazaay fa jullu ma baana lahu minhu fala yaksuru nafahu xadan is yutla. Kon dafa li sëriñ bi wax ni bépp noo bu nit nooy rek na xam ne wurus wu foor la, wurus wu sell la. Moo tax sëriñ Mbàkke Madina mboolem ay nooyam rek mu joxoon ko Yàlla subhaanahu wa taala, joxoon ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéey la ko Sëriñ Tuuba. Nekkoon na ku daan digle aw yiw di tere ab safaan, ku daan sàmm buum gi dox ci diggam ak taalibe yi. Moo tax mu xamal leen Yàlla, mustawan boppam nit ñi benn yoon. Képp ko mas a ñëw ci moom rek wan na la suñu borom subhaanahu wa taala. Nekkoon na itam ku tegoon tànkam ci siraatal mustaqim, ndax dafa bàyyi woon xel li suñ borom ne wax ni fala nasalanna lazina ursila ilayhim wala nasalanna mursalin. Bu ëllëgee yéen danaa, yéen ñi ma yónni woon ci nit ñi danaa leen laaj, waaye danaa laaj nit ñi. Kon day mel ni Serigne Cheikh Mbacke Madina, kon fa Serigne Mbacke Madina tegoon tànkam ma nga fa teg tànkam ba njabootu Cheikh Moustapha gépp wala du ko roy. Kon yal na Yàlla yàggal ko fi te may ko ak wér, moom mboolem ay rakkam ak mboolem njabootu Serigne Mbacke Madina gépp ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha. Noo ngi taxawlu fii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokki jullit yi seetaan fu ñu mën a nekk ci biir réew mi bitim réew, site internet yi ak télévision yi, noo ngi leen di nuyu te leen di ziar. Di sof suñu nuyoo rek fi ko gaa yu baax yi tàmbalee. Suñu ñaanalee Serigne Mouhamadul Mountakha ak sëñ Cheikh Mbacke Madina, yóbbaaleel ñu mbooleem jëwriñu bunti kër yi Serigne Touba yëpp, ziar si am ni Moodu Mbenda. Ngir ñun rek wax dëgg Yàlla dañoo baax rek, waaye man xam naa ne waxtaan wi waxtaan nañ ko, tënk nañ ko, synthèse nañ ko. Kon man dama ci indi kàddu yu gàtt rek. Man ku xam moom xam ne rek samay wax moom dana gàtt, waaye danañ jéem it mu jéem a fees rek bu ko Yàlla tuddee. Kon kii ñu doon waxtaane, Serigne Cheikh waxoon na ko, muy lan? Dañ koo tànnal askan wu baax, waaye bañ ko ko tànnalee nag mu am askan wu baax, moom sëñ Mbàkke Madina doyloowut loolu rek. Kon dégg na lool la maamam ji sëñ Tuubaa dénkoon bàyyi ba Cheikh Amadou Fadil, ne ko woon: yow sëñ Fallu sama doom ci dégg mu ko doon dénk na ko bul doyloo mukk rek tagg yi la nit ñi tagg naan la yaay doomi sang bi ak yaaram bi. Sëñ Tuubaa ne Cheikh Amadou Fadil buy doyloo lool, ne ko càng gën gi nit di cangowoo mooy sa jëfi bopp ju baax joo jëfal sa bopp, te loolu mi ngi tukkee ci jikko yu rafet. Kon sëñ Mbàkke bi mu amee waajtaay ba noppi nag, bi mu ñëwee moom daa jëf dolli ci waajtaayam woowu yi, daa ñëw dolli ci ngir am ndam ci liggéeyam boobu ba nga xam ne kenn du ko mën a critiquer ci dara. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Ñoo ngi waxtaane koo nga xam ne itam abid la woon, muy jaamukatub Yàlla. Jaamukatu Yàlla googi mu doonoon nag, bim jàngee alquran aayu maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, binduma jinna lu dul ñu jaamu ma. Bi ko sun boroom waxee alquran mu jàng ko, yemut ci jàng ko rek, daf koo jàng xam ko, waaye da koo dund dundal ko. Mus sa sàggane jaamu Yàlla ci wenn jamono wala benn waxtu diiru li muy dund. Mu dégg lool it waxam ja maamam Xaadimu Rasul waxoon, mooy lan? Shaghalat nii ibadatu rabbul alamin wa tilawatu kitaabu rabbul alamin wa ijtihaadi an masalil alamin wa ittibaai an sunnati xayril alamin an iltifaati an masiyatil alamin. Sëñ Mbàkke ma déggoon na lool lool, ndax maamam sëñ Tuubaa daa wax li ma indi jamono soxal ma du lenn lu dul jaamu Yàlla borom bindee fi, jàng téere bi Yàlla borom bindee fi, ak itam yéwénal mbirum borom bindee fi, maanaam yéwénal nit ñi seeni mbir ak topp sunna si ngeen ci mbindeef waleef nag may geesu yooyu. Loolu rek la fi nekke woon. Sëñ Mbàkke Madina nag ba tey itam sëñ Mbàkke mii wax na ko, li ko may lii adduna si daa fexe woon ba yëfalu ko, ndax adduna moom ku mu yafal ak koo mën a doon rek teg na paakaam ci sa wet.
Lam nam rek yàgg-yàgg mooy butti la. Sëñ Mbàkke nag bi mu xamee ne àdduna amul solo, waaye li muy ñàkk ñax fa la ñuy liggéeyal ëllëg àllaaxira, tax na fexe ne ba àdduna moom mënu koo labloo. Mu dégg nag la sëñ Tuubaa maamam ja waxoon, maamam maam Ibra Faati borom Daarul Muxti, ne ko am na jaam ñoo nga xam ne kat ñu am xel lañ. Jaam ñoo xel nag sëñ Tuubaa nee na mooy ñoom bañ xoolee àdduna xam ne du fu ñuy dëkk, dañ koo jàppe ak géej. Géej na ngir nga traversé ko da ngay am gaal. Ñu jël seen jëf yu baax def ko muy gaal gi ñu war a jéggee géej gi. Sëñ Mbàkke Madina bi mu ñëwee noonu la def àdduna, jëfam yu baax yëpp daf koo def rek muy bato bu mu ko jéggee ba jàll ko. Moo tax àdduna yëfalu ko woon. Ku ami teggin la itam, ndax ay teggin soo ko amee bépp néeg boo fëgg ci àddina ak àllaaxira la ca néeg ba da nga ca jot. Te magam ji sëñ Cheikh Gaynde Fatma moo ko waxoon ci baylaa, te bàyyi Ngumbaan Jóob nee na fekk naa jataay ba. Dañoo léegi ba Serigne Cheikh ñëw fa ne leen maa ngi leen di ñaanal ay teggin akub yar akub taalibe. Serigne Cheikh na leen nag ceeb bi nga doon wax ne néeg bu ngeen ko roof munta ubbi néeg ba romb leen ko te xam ne néeg ba lu am njariñ newu ci. Moo sëñ Mbàkke Madina mii ko amoon ay teggin la. Ami teggin yooyu nag doy na ci weeru koor wi ñu doon séentu fii ci këram, te am ku seen weer waa nga mu ne ko kenn du ko wax fii te Serigne Cheikh waxu ko ba noppi. Kon loola kon yaakaar naa kon ay teggin mënut a weesu loolu. Weeru koor wu ñu gis sa kër ne weer waa nga ne déedéet, kenn du ko wax te Serigne Cheikh Amadou Mbacke waxu ko ba noppi wala waa këram. Kon ay teggin mënut a weesu loolu bu baax a baax. Bi ci des nag muy ñun ndawi tey nan lañ ko war a royee. Sëñ Mbàkke Madina am na ñu ko fa fekk ñun ñii ñëpp am ñu ko fekku te dégg nañ ko, waaye nag nañ xam ne adduna si mu doon dund di fi dox mi ngi nii, asamaan see ko doon tiim, suuf suñu dox a ngi nii ba tey. Nañ ko roy ci jaamu gi yàlla, nañ ko roy ci dimbalee gi, nañ ko roy ci ragal yàlla gi. Yooyu yëpp mënees na ko cee roy. Mënee su koo jot nag ba mel nam meloon, waaye nag mënees na koo roy, ndax sëñ Cheikh Gaïndé Fatma new na kuñ mënta jot moom am na, waaye nag kuñ mënta roy amul. Kon nañ ko roy. Roy nag soo ko defee da nga am lu baree bari. Bi ci des nag li ko may lii lépp nag mooy jikko ji. Foofu lay wàccee kàddu gi. Jikko mooy nit. Sëñ Mbàkke Soxna Lo doomam ja taawam ba di taaw sëñ Mbàkke Madina mën nañ ko wax, ndax moo fee sëñ Cheikh Mbàkke Madina ak mag, waaye ñoom xam nañ li ñu bokk, xam nañ nañ jàppante. Sëñ Mbàkke ma daa wax ne jëpp jëf joo gis ci àddina bañ di ko nawoo ko yéem ak di ko waxtaane, sëñ Mbàkke ne ci kaw jikko la taxaw, gannaaw jikko la, jikko rek moo ko lay taay. Nee na bu dee jëf ju baax ju ñu naw ba koy waxtaane, nee na jikko la. Nee na bu dee safaanu jëf ju baax itam bañ di ko xebeti, jikkoo ko lal. Moom nag li ñu ko waxtaanee lépp jikkoom ju baax ji ñu ko yare te mu góorgóorlu ci boppam it ba amee jikko joojee rek, ci kaw jikko yoo rek la tege. Jikko na waxoon naa ko fii daaw, danaa ko waxaat. Maa moom sëñ Tuubaa daa xëy bindal mag ñi baatu xuluxu jikko, muy ñetti xaraf. Cheikhul Xadim ne ku bëgg sa jikko baax, ñetti xaraf yi nga xam ne moom lañ boolee ba baat bi taxaw di baatub xuluxu. Bu doon ci arabe, ci français li ñuy wax nag trois lettres yi composé baatub jikko ba baat bi mën a taxaw, muy xaa lonk guñ tomb ak laam ak xaaf. Sëñ Tuubaa ni ngir sa jikko baax, araf wu ci nekk daa am lu muy làmboo nga mel ni sa jikko doo ko baax. Mu teg baaram tedd ba ca xaa lonk nga daal ne xel mu rafet. Sëñ Tuubaa ni ngir sa jikko baax sam xel day rafet. Dikk ca laam nga teg ci baaram tedd ba ne laam gi nee na mooy liggéey bu rafet. Dikk ca xaaf gu mujj ne xol bu rafet. Sëñ Tuubaa nee na ngir sa jikko baax rafet, sam xel day rafet, sab liggéey rafet, sab xol rafet. Sëñ Mbàkke Madina mii nag am xelam rafetoon na, ab liggéeyam rafet na, ab xolam rafet na. Yàlla nañu ko yàlla fayal. Noo ngi sant wax commission culture islahu daareeni bi ànd ko culture Daaru Xuddoos bépp ñu teewal leen fi. Noo ngi ciy jéggulu nag lu ci dëng ñu xam ne man mi doon wax la, waaye li fi mbokk yi wax daa doyoon sëkk te mat na tamatale. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Képp ku doon déglu rek dégg nga ci lu la jariñ. Kon yal na yàlla fay leen te guddal seeni fan lool, ngeen yàgg koo taxawee bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu gis ne nag dafa mel ni sëñ Mbàkke Madina moom su xewlee rek presse bi yëpp liñ doon def dañ koy bàyyi ngir ñëw teew ci. Ba waxuma la sax tey rek, waaye mbooleem plateau yi nga xam ne def nañ ko ñun ak ñoom ñoo ko ànd, te dara bàyyiwu leen fa nag, lu luñ leen di jox du dara, waaye seen yitte ju rëy rek ak bëgg guñ bëgg Sëriñ Mbàkke Madina tax ba foo leen wooyee rek ndeysaan ñu bàyyi seen lépp ñëw. Ba tax na ku mel ni Ndangalma FM teew na fi, nga xam ne mbokki Bawol yi ci la ñuy déglu lu bare bari. Carrefour FM itam teew na fi, Walfadjri FM teew na fi, Ndam TV Moom itam di benn site internet teew na fi. Jant bi FM moom nag moom yëf yi da ko moom, ki moom yëf yi nag moom ku mën ñëw tey jàpp naa ne ñoom ñoo waran toog fii sax sant presse bi, ñoom waa Jant bi FM, ndax Cheikh Aliou moom suñ ko waxee wax Serigne Mbacke Madina rek ñëpp xam ne bis bi moom moo ko moom. Kon ñëw na fi, waaye yëmut ci indi fi rajo bi, waaye daa indaale site internet bi muy ba tey Jant bi TV. Benno FM moom itam teew nañ fi, RTS FM teew nañ fi, Timis Actu.net moom itam di site internet teew na fi, ak Touba Fall FM. Ñi ñëpp di ay organe de presse yoo xam ne teew nañ ci jataay bi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm. Suñu mbokk nag, suñu xarit Sëriñ Bassirou Lo, moom itam di kenn ci njabootu sëñ Ari Alam Lo, gis nañ ne saa yu bis bi ñëwee jamono ji dina ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi. Kon Sëriñ Bassirou, yow itam ñu ngi lay sant bu baax a baax. Sant daal dafa mënta weesu sant. Ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.